Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokku téléspectateur u télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar ni ñu ko baaxoo defee ci seen télévision islamique, di ca jiital kañu ca baaxoo jiital, Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar. Saa borom tëliwut dara, noo ngi koy ñaan mu yàggal ko fi lool te mu wér, ba naal yi muy naal mu di ko yeggaleeg sagoom te di ko ànd ak taalibe Serigne Touba yi. Di siyaar mbokku téléspectateurs yi nga xam ne waxtu wu nekk ñooy ànd ak ñun ci sunu émission bii di gëstu mag ñu baax ñi, di leen beral wàccuwaay akub siyaar te maase di leen sant bu baax ci liggéey bi ngeen ànd ak ñun. Mu mel ne dellusiwaat nañu nag ci seen beneen émission gëstu mag ñu baax ñi. Tey nag ëttoo nañu ci ëtt bu mët a ëttoo, waaye gëstu nañu it ku mët a gëstu, ndax xam ngeen ni pàkk bii nu taxaw, bu ngeen xoolee sunu ginnaaw, xool mbedd yi nu taxawee, xool bintu kër yi fi ubbeekoo, ngeen xam ne tey ñi ngi ci ëttub Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbakke moom Serigne Bamba Khadim Rasoul. Moom la ñuy jagleel seen émission gëstu mag ñi. Li ko sabab mooy xam ngeen ne ñi ngi waaj bisam bu tedd boobu nga xam ne ci la ñu koy fàttaliku fële ca Mbakke Kajoor. Télévision Mafatihul Bichri ni mu leen ko baaxoo defele ci programme yu mel ni màggali Cheikh Mouhamadou Lamine ak yu mel ni moom njabootuk sëñ Bamba Xaadim Rasoul gi, bu ñu ko jubee rek ñu def ci ab gëstu, waaye nag ànd ak yéen ca bis ba, macha Allah, defal leen ca ay waxtaan yu am solo ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine. Noo ngi koy yéene, noo ngi ñaan yàlla na ko saa borom mottali. Moo tax émission gëstu mag ñi tey ñëw fii ci Guy Mbind. Guy Mbind nag, ku tudd Cheikh Mouhamadou Lamine tudd Touba Guy Mbind. Waaye xam ngeen ni buntu kër gi ci sunu ginnaaw, ni ma ko waxee léegi, xalifaam bu baax bi nga xam ni borom ñaari ndombay tànk la. Sabab la mooy moo toogee jotaayub Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, yàlla na ko yàgg a tooge. Waaye nag moo toogee jotaayub Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbakke moom Serigne Touba mi nuy fàttaliku, mooy Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na fi yàgg te wér. Nu fas yéenee ànd ak waxtaan wi nag ki nga xamee ni mooy Serigne Cheikh Thioro Mbakke mi nga xam ni moo yor kaddu Guy Mbind kër Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye it ku ko xam-xam ko ci wetu Cheikh Sidil Mokhtar, mu koy jotalal ay kaddoom waxtu wu nekk. Jàmbaar jooju la ñu fas yéenee dalal ci seen émission gëstu mag ñu baax ñi, waxtaane dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, njariñ yamu làmboo woon, waxtaane ko it moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak njariñam yamu làmboo woon. Waaye nag waajal bis bii nga xam ne nag ci la ñu jëm di Mbakke Kajoor. Maa ngi ci ànd ak sama mbokkum taalibe Serigne Gora Diallo Baye Fall ci caméra bi, ngeen feggoo ci ak seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye géwélu Xaadim Rasoul. Maa ngi leen di jox dig daje mbokk yi. Maa ngi bàyyi Serigne Gora mu wan leen taare xob Guy Mbind, buntu kër yi fi ubbeekoo, ñu dàggat jàll nag ci Serigne Cheikh Thioro la waxtaan ak moom. Jërë ngeen jëf.
من الحق جاء.
Ok, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, nu bàyyi xel dañu seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Léegi bi nu wàccee suñuy kàddu, waxoon leen leneen sunu kilifa gu baax gi ci la ñu jëm si te moom la ñuy seet si, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Waxoon leen it ki mu doon ci yoonu murit, nga xam ne jëmm ji nga xam ne moom la ñuy gëstu si tey di Serigne Bara moom Serigne Touba Xaadim Rasoul ci guy mbind, moom mooy yor kàddu gi. Waaye tamit doon koo xam ne doom la ci Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar di léppam. Serigne bi wóolu ko ci lu baree baree bari, ñu di ko ñaanal saa borom yan bi oyof. Mu mel ne ci moom la ñu ñëw ngir waxtaan ak moom ci jëmm ji nga xam ne moom lañ leen diggoon ne dina leen ci defal ab gëstu, muy Serigne Bara Xaadim Rasoul. Ñu ngi waajal màggalam gi nga xam ni mooy le 25 février. Nuy ñaan saa borom yeggale ñu ci ak jàmm. Waaye sëriñ bi, ginnaaw bu nu la jégguloo ba noppi, dañu lay jox kaddu gi nga nuyoo ak mbokku téléspectateur yi lay seetaan ci télévision Mafatihul Bichri. Su ko defee am ay laaj, ay tomb yoo xam ne tomboon nañu ko te bëgg caa jariñu, tombal la ko nga waxal ñu ko ci Cheikh Mamadou Lamine, muy ab gëstu bu ñu mën a jariñoo. Kon ñu maase déglu sëriñ bi mu nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hudallahi ila yawmi diin. Mbokk yi, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyu yéen waa télévision Mafaatihul Bichri, di leen balu ak ndax yàgg ngeen fi. Dañoo am yeneen liggéey yoo xam ni dañoo bett sëriñ bi woññu ci ñu demoon ci. Kon jotaay bu yàgg bi ngeen fi toog, ñu ngi leen koy jéggalu. Di ziyaar kilifa yi diine yëpp, di ñaanal Cheikh Sidi Maxtaar mu yàgg fi te wér, ba li mu yéene liggéeyal ku tedd ki mu àggale ko bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi seetaan télévision Mafatihul Bichri, di am mbégte ci yéen ngir waxtaane kenn koo xam ni kilifa la ci doomi Cheikhul Khadim yi, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadim Rasoul. Ci am mbégte lool ngeen ñëw di ñu laaj ci moom, incha allah.
Noo ngi lay sant bu baax ci sa nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyu nga ko mbokk téléspectateur télévision Mafatihul Bichri. Di la jéggulu bu baax it ndax xam nañ ne xat na ci yow lool, waaye di sant it ci jàppandal gi nga ñu jàppandal ba liggéey bi ñu am ci yaakaar lool. Mu mel ne ginnaaw sab nuyoo sëriñ bi, émission gëstu mag ñi moo ñëwoon ngir waxtaan ak yow ci Cheikh Mamadou Lamine. Bëggoon a xam kan mooy Cheikh Mamadou Lamine ciw askanam, waaye kan mooy Cheikh Mamadou Lamine ci njàngam, ndax taarix nettali na ni Cheikh Mamadou Lamine Bara nit la woon koo xam ni am njàngam gaawoon na lool te fasantikoo, te it lu mu musaan a gis xam ko. Loolu it nga baaxe ci mbokku téléspectateurs yi lay seetaan. Waaye ginnaaw bu nu wàccee suñu kàddu ci loolu it, li nga xamante ne bii mooy xam-xam bu sell bi mu yoroon ba taxoon mu bind ay téere yoo xam ni boo ko musaan a xool da ngay jàpp ni Serigne Touba Xaadim Rasoul moo ko bindoon, te moom Cheikh Mamadou Lamine wax nañ ni mooy ki ko bindoon. Kon sëriñ bi, ñu dëkk la micro bi rek nga baaxee ñu ci loolu ay kaddu.
Asalaamaaleykum. Cheikh Mouhamadou Lamine doomu Cheikhul Khadim la ak ku ñuy wax Soxna Aminata Lo. Waajuram moo Cheikh Moustapha ñoo bokk waajur wu jigéen. Soxna Aminata Lo it kenn ku nekk xam na fi mu bokk ci wàllu looyeen gi. Daanaka wax nañ ci ba mujj sax booy ay nopp. Waaye muy jigéen joo xam ni boroom pas-pas la woon, ku amoon dogu, ku bëggoon lu baax, ku mokkaloon alquranul karim ba pare sax ci ak njub.
Jigéen ju baax joojule mas na dajeek sëriñ bi dëkk bu ñuy wax kër Abdou Dieng. Bi ko soxna si gisee itam, gis ni ko Yàlla binde ak li nekk ci moom, moom ku tedd ki. Ca booba la fas ci xolom amuk dogu ngir ñëw liggéeyal si fi Yàlla suñu boroom. Ba mu jaar fi mu jaar yépp, ba Yàlla dogal sëriñ bi laaj ko, ñu jox ko ko. Biñ koy jox sëriñ bi, sëriñ bi jamono jooju ba muy yónni boroom daaru ak Mouhamadou Kabir Mbay, mooy waajuru maam Galo Mbay, Baye Galo Mbay, ak sëñ ma Paate Amar, mu boole ci 80 dërëm. Bi mu demee, soxna sa nangu na 80 dërëm yooyu, waaye da ca dafa wutaat 80 dërëm yoo xam ne moo ko moomal boppam, moom soxna si, boole ko 80 ya sëñ ba joxe woon, fas ko. Bi ñu ñëwee ba agsi Daru Salaam, dañ ko takkal fas topp ci ginnaawam. Waaye bi mu génnee dëkk bi, daf ni kenn du jëm di liggéey nguuru, wàcce fas wa. Ñu baax ñi jiitu, mu topp seen ginnaaw ba agsi sëriñ bi. Bi ñu agsee itam, dañ ko nettali pas-pas boobu, mu daal di yëkkati 80 yi ko sëriñ ba joxoon, teg ci 80am, daal di ko jox sëñ bi, jébbaloo ko ci sëriñ bi, ni ko fii ma ñëw tey dama fiy liggéey si, dama fi bëgg a am loo xam ni lu mu wax fii desu ci teg baat, lu mu wax ci kaw desu ci teg baat. Sëriñ bi, liggéey bi mu ko jëkk a liggéeyloo ci kaw àddina mooy da ko fóotloo ay yére. Bi mu ko fóotalee yére ba mu set, mu duy ci ñaari bitel, ñaari bitel, def ko ci ak ronalam, saa su xëyee di ko barkeeloo. La desan ci póotin mi daa gas ci digg néegam, moom soxna Aminata Lo daal di ko ci sotti. Foofu la tàmbaleeg sëriñ bi. Mooy waajuram moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waajuram góor mooy Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Jàpp naa ne kuy wax ba agsi ci moom doy na. Mi ngi gënee àddina fii ci Touba Al Mahrousa, ci jumaa yi Touba ji. Foofu la kër Cheikhul Xadim nekkoon, foofu la néeg soxna Aminata Lo nekkoon. Diggante kër barabu sëñ Fàllu bi ak barabu Cheikhul Xadim bi, am na benn tàndarma bu nekk foofu. Boobu ngi gis moo fa nekkoon. Bi fi ngi gis jógee, tàndarma ga ca la fa saxe. Foofu la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gënee àddina, muy 28 fan ci jumaada ula, moom la ñuy wax rakkaati gàmmu. Bi mu ganee àddina itam, bare na lu ci xew. Sëñ bi daal wax nañ ni gis nañ ci moom mbégte moo xam ni néew na ñu gis mbégte mu mel noonu ci kanamam. Mi ngi jël Cheikh Mouhamadul Amin di wax ni ñi bëggoon àgg ci seen borom day, la leen tënkoon, ki ko dagg ñëw na tey, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Te ñooñee doon sàkku ngërëmul seen borom, ci bis boobu la leen woo ñoom ñëpp. Mooy ñu jaayante woon ak moom ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne mat na 40 góor. Mën nañ ci tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, mën nañ ci tudd sëñ Abdourahmane Lo, mën nañ ci tudd Cheikh Ibrahima Sarr, mën nañ ci tudd sëñ Mandoumbe Xabaan, mën nañ ci tudd ñeneen ñeneen yoo xam ne ñëpp. Sëñ Adama Gueye bokku ci. Sëñ Adama Gueye mi ngi faatoo ci Mbàkke Kajoor, moom mag la woon. Mat nañ ay ñu bëree bëri ñoo xam ni Cheikh Massamba Diop Sam, ñooñu ak ñeneen 40 lañu woon. Ci la leen woo ba ñu ñëw, mu ne li ngeen wuti seen borom lépp, gan gii ñëw andil na leen ko, mën ngeen a yeewi ko. Bis boobu ci la gënee àddina. Mu tuddee ko soppeem ba Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax lii maamam ju tedd ja waxoon, moom Abdul Muttalib, ba mu gamee ganee àddina, moom Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu jël ko di wër kaaba gi naan sammaytuhu Muhammadan li yakuna mahmuda. Sëñ Tuubaa it, Cheikhul Xadim di jël ni Cheikh Mouhamadou Bara mi tudde naa ko kooku ngir su màggee, su nekk àddinaam, mu nekk ci koo xam ni noonu rek lay doon turandoom. Ci loolu la nekkee. Bi Yàlla dogalee mu dem ba am juróom-ñaari weer ci àddina, tàkkusaani suuf ci waxtu wi, Sëriñ Tuubaa génn ci keesu ñaareel gi, daal di woo waa kër gi yépp, ni leen am na lu xew. Li xew mooy saa borom soxna sama ruu gi tey, waaye nag am na ndimbal lu ma ci defal. Nee na su ma amee ko ma demal, dinaa mën a toog àggale liggéey bi, waaye su ma ko amul, fokk ma dem. Soxna Amina daal di jóg ni ko: Mbàkke, man jaam jaamaar rek laa, ñaar laa fi am, muy Cheikh Moustapha mi am na 4 at wala 3 at, Kii Cheikh Mouhamadou Lamine am na juróom-ñaari weer, baal ma dem demaaleel ñëpp nga sàmmal ma sama ñaar yi. Ci waxtu woowu la ko sëñ bi nangul loolu. Muy tàkkusaan suuf timis li ko teree jot daanaka da nga naan 10 minute la wala yu mel noonu. Waaye bi mu wanee ginnaaw sëñ bi dem ci ginnaaw kër gi daal, laata muy dellusi moom nodd nañ timis, ndox suuf laal ko fa. Bi mu ñëwee fekk na ku tedd ki taxawal julli timis. Laata muy àgg ci julli timis, Cheikh soxna si wuy ji na boroomam ngir defal sëñ bi loolu. Kon li ñuy wax ni taalibe jaayante gi Yàlla waxoon ni inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yu xa ba ca ba aaya bi jeex. Te loolu sëñ ku tedd ki moom la doon yeesal, mooy jaayante. Jaayante da ngay joxe sa bakkan, joxe sa alal. Moom moo jëkk a joxe bakkanam ci yoon wi. Kon bis boobu la amee. Bi mu amee itam, ndeysaan, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jóg raam wuti ko, dem tëdd ci kawam. Sëñ bi ñëw yëkkati ko bi mu jullee timis ba noppi ci kawam, daal di koy bindal benn lettre, lettre boo xam ni ci ginnaaw bi sax lañ ko indi. Sëñ Tuubaa wax ci ni: asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Faalam bi annaka yaa Muhammad al Amin satanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamiu amsalika, wa anna kulla man kaana maaka jamian laa yarawna illa ma yasruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira, wa hum yadxuluuna al jannata bi xayri xisaabin, wala tashkuk fi kawni hatha min Allahi wa rasulihi ilayka wa minni wa salaam. Mu ne ko day tey ñàkk nga sa weenu yaay, soow mi mënoon a nàmp, waaye na nga xam ni suñu borom xalset na laa jox maqaama moo xam ni kuy sa morom dina la ci ñee, ndax képp ko ànd ak yow na nga xam ni dina dugg àjjana te kenn du ko xisaab, te doo gis lu ko naqari àddina ak àllaaxira. Bul sikk sàkk ci nekku lii nag ci Yàlla la jóge, jaar ci yonente bi, ñëw ci yoon, jaar na ci man mii itam, wasalaam. Loolu la ko Cheikhul Khadim faye ci bis boobule. Daal di dëxëñ lépp ci moom nag, ndax soxna si dem na te jëmmam rek a tax mu dem ko dem, mu am ci juróom-ñaari weer. Foofu nitu Yàlla sa doom di nga def ci moom loo xam ni lu doy waar lay doon. Moo tax Cheikh Mouhamadou Bara doy waar. Ci loolu la nekkee. Mu jox ko nag soxna Awa Bousso, mu am yor ko ni mu yore soxna Mariama Kunta, bokk leen di leen nàmpal. Mu jóge fa, ñu jox ko yaay sëñ Modou Mamoun ca Darou Salaam. Yaay sëñ Modou Mamoun lañ ko jox Darou Salaam, moom itam nàmpal na ko. Bi mu demee ba mata dal jàng, sëriñ bee ko dalal jàng moom ci boppam. Bi mu ko dalalee jàng ngir barkeelal ko àlluwaam, muy am ci moom ab diir, mu jox ko sëñ Abdourahmane Lo ci ndaam. Sëñ Abdourahmane Lo, ku ne xam na ni njabootu sëriñ bi ñu ci bari bari moo leen jàngal. Bi nga xamante ne mi ngi dem ci géej gi, mu boole ñëpp, ni mu fabee Cheikh Moustapha, fab Cheikh Mouhamadou Al Fadil, fab Cheikh Mouhamadou Bara, jox ko ala sëñ Maam Thierno borom daaru, mu yor leen di leen jàngal. Waaye bi muy jàng ba agsi ci hayhaata hayhaata lima tuaduna, foofu la ko benn feebar dale bu ñuy wax feebaru piste, mu sonal ko. Borom daaru jaayante ci ak boromam ba demul. Waaye mu jële ci ak ñàkk a mën a wax, jële ci ak ñàkk a mën a dégg, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye teewul bu ñëpp jàng day jàng. Ni mu doon jàngee itam mooy dañu koy bindal àlluwa ji. Su fabee di jàng nii ba mokkal, dañu fab àlluwa ji raxas ko, mu bindaat ko. Ci noonu la ñuy xamee ni mokkal na. Ci noonu la jànge alxuraanul karim ba mokkal ko. Ci noonu la jànge itam xam-xam ba bind na 20 kaamil ak juróom-ñett jox ko ku tedd gi ci njaareem. Ci wàllu xam-xam itam, moom moo xam nu mu xamee. Waaw, moo xam nag nu mu xamee ak nu ko Yàlla xamale. Ndax boo gisee ci taay ci téere yi nga may wax noonu, am na ci benn téere bu ñuy wax Munawwirul Bunyaan. Soo demee ca tarjumaan ji, ma ngay wax ni inna Allaha yuallimu man yashaa, inna Allaha yuallimu man yashaa biduni taallumin wala xiraatin bi kitaab. Yàlla dina xamal ku ko soob te kooko du jàng su ko neexee. Inna Allaha yuallimu man yashaa biduni taallumin wala xiraatin bi kitaab. Kon loolu ci la ñuy dégg ni moom li mu jàng du luñ ko jàngal, waaye ilmun, xam-xam la boo xam ni ci suñ borom lu bàyyi ko. Ba tax na mu bind ay téere yu bari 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 yoo xam ni bokk na ca Munawwirul Bunyaan boobu nga xam ne ay tawassulaat la, mu fab mbooleem saari alxuraanul karim yi ak asmaaullaahil xusnaa yi ak.
Ak turu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yi di ci ñaan Yàlla suñu borom. Am na beneen téere bu ñuy wax Saadatul Abraar. Saadatul Abraar da ciy wax alquran ñaata xisib la, ñaata nisfu moo ci nekk, ñaata rubon, ñaata sumun, ñaata aaya, ñaata baati alquran la ci nekk, maanaam tomb yi ci ñaata alif yi ñaata la, araf bu nekk wax na ci alquran ni ñaata la ñëwee ci alquranul karim, wax na ñaata maska ci nekk, ñaata tomba ci nekk, ñaata sadda ci nekk. Loolu ku mokkalul alquran wala jëkkuwuloo ko mënuloo ko xam, te loolu bind na ko ci téere bi ñu Saadatul Abraar, ku fi dem di nga ko gis. Ci wàllu baatin itam bind na benn téere bu ñuy wax Xisnul Abraar. Xisnul Abraar Sëñ Tuubaa moo ko joxoon secret Jaamiul Kubra, ci la ko binde. Téere boobu mi ngi ci wax ni anna sirral Qur'aan al karim wa jaamia asmaa ilaahi subhaanahu wa taala fi fatihil kitab wa sirrul fatiha fi maliki yawmi din wa sirrul maliki fi baa wa sirrul baa fil alif. Mu ne wa haasihi hiya nuqtatu fardaniya. Loolu mi ngi ko def ci biir secret Xisnul Abraar. Nga xam ñi def ci wàllu lasaraar yëpp, maasu sëñ Basiru Aram loo gi ñoom xam nañ ci yooyu ak ñu mel noonu. Wala loolu itam mu bind ko baaxee ko ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllu asraar. Noonu daal laa la mën a wax ci nga xam ni ci wàllu xam-xamam, waaye mu géeju ci alxuraanu karim, géeju ci wàllu xam-xam yi, ci fiq, ci wàllu tasawuf, ci wàllu naxwu, luxal arabiya wala arut wala bayaan. Ba yaa ngi gis Moussa Ka naan wax naan day woy te jàng woon arab te màndaxeem du ca surax, mu mën arab te mën olof jombal na mboolem xarnu bi. Loolu lañ la mën a wax ci njàngum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Jërëjëf Mbacke Balla, yaakaar naa ne li nga ñu tënkal ci njàngum Cheikh Mouhamadou Lamine, ku ko déglu mën caa jariñu. Noo ngi ñaan saa borom fayal ñu la. Di fàttali mbokk yi rek ba tey ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké la ñu àndal seen émission gëstu mag ñi. Kan la ñuy waxtaane? Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khadim Rasoul. Sëriñ bi, ñu ngi am mbégte bu baax ci noonu nga indee njàngum sëriñ bi, waaye téere yi nga xam ni boo ci jël man koo jariñoo te saa borom jaarale ko ci moom, mu baaxe ko jaamu Yàlla yi. Loolu day wane ni ku amoon ndimbal la moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Looloo sababoon lu mu xam bëgg koo xamal ñépp, waaye lu mu man it bëgg koo bàyyee ñépp ñu jariñoo ko. Loolu firnde la ci boo demee tey Mbàkke Kajoor, ca néeg ba nga xam ne fa la wàccib liggéey, téere ya nga xamante ne bii ñëw nga ci léegi bari dafa lool yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine moo ko wattu teg ko fa ngir jariñ ci doomu aadama yi. Waaye mu mel ne bu ñu delsee ak yow sëriñ bi ba léegi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nit la woon koo xamante ne bari na dëkk yu mu sanc, ndax bari na dëkk yoo xamee ni bu ñu ko tuddee tudd ko. Dëkk yooyu bëggoon nañu nga indi ci ab leeral sababu lu tax mu sanc ko ak taarixu dëkk ya, ñu doog a wéy ci beneen laaj.
Moom balaa ñuy dem sax ci dëkk yooyu, jëmmam nekkoon na jëmm ju digg doomu, koo xam ni ku mënoon solo la, ku neexoon deret lool. Soo ko waxee ne dina jàpp ñu bëri, ree dina jàpp ñu bëri, mais ku neexoon deret la, koo xam ne bari nañ lu mu daan kaf ak ay nit ba nit ñi mën ko ñemee seen bopp, waaye nag taxu ko woon a rafet, ku ñaaw la woon. Mu nekk nit koo xam ni itam ku bëggoon relation la ak nit ñi, ku daan sàmm ak mbokk la, daan ko dundal, daan ko doxal, ba kenn ku nekk ci doomu Sëriñ Tuubaa yi am na cër boo ko seddoon, ñu tudde ko ay doom jox ko ko, te loolu bëgg gi mu bëgg ak mbokk ak doon ko dundal moo ko waral. Noonu la ko doon defee ci lislaam bi yëpp, ci suñ mbokki xaadir yi, suñ mbokki tijaan yi, fenn fu nekk noonu la daan dox. Mu nekk jëmm joo xam ni jëmm ju bëggoon dundal mbokku lislaam la. Bi Yàlla dogalee nag mu mat a samp kër 1910 jàpp 11 yooyu, sëriñ bi mi ngi ko yebal kër ndiyaayam Sànnoosi, kër maam Siré Lo la ko yebal, mu dem fa. Waaye ba mu fa demee xam na ni xat na ci moom xataay boo xam ni munu faa nekk, ba taawam sëñ Modou Bara fa la gënee àddina. Ci ginnaaw bi la ko sëriñ bi wax ni ko na nga dellusiwaat Touba. Bi mu ñëwee Touba ci la ko joxe ndigal mu sanc fii ci Guy Mbind. Loolu mi ngi ko def 1912. Mu nekk Guy Mbind ba sanc ko mook taalibeem sëriñ Ñaan Jóob. Sëriñ bi woowaat ko Cheikhul Khadim, jox ko ndigal ngir mu dem Mbàkke Kajoor sanc fa. Ba mu fay dem itam mi ngi ko jaarale ci borom daaru booba ku ñu wax sëñ Amar Fall Mbàkke. Sëñ Mbàkke Ibra mi nekk mi sëñ Tuubaa indi woon Mbàkke Kajoor mooy waajuram. Moom la woon ni ko maa ngi fay indi Mouhamadul Amin, waaye maa ngi fay indi ku naqaree nekkal.
Ku jafee nekkal, loolu la ko Sëñ Tuubaa wax. Maam Amar Fall ni ko ñun de dinañ mën a nekk ak moom, ndax du ñu xëccoo ak moom dara, te lu mu bëgg ñu bàyyee ko ko. Ba mu demee kër maam Amar Fall la dal ci néegam, nekk fa ba am fa juróom-ñaari weer ba defar këram, soog a génn dem këram moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ba mu fay génn itam li mu leen wax mooy nekk naa fi bay jóge fi waaye amu fi dara lu ma naqari, mosuma ko sama kër a àgg rek ma fay dem, sant ko bu baax, gërëm ko. Ànd bu rafet boobu it la waa këram di ànd ak ñun ba léegi nii. Bu nekk foofu sanc Mbàkke Kajoor di fa liggéey, di fa jàngale ba ñu bari bari ci ak njabootam fa lañ ganee àddina. Ba mu fa jógee itam mu dem sanc Kébémer fu ñuy wax Daaru Mbàkke. Kébémer ko fekk si, waaye digganteem ak Kébémer matoon na juróom-ñaari kilomètre. Dëkk baa màgg ba agsi fa. Foofee it am na ay doom yu bari yoo xam ni fa lañ gënee àddina, ku mel ne sëñ Bassirou Khoudia, ku mel ne soxna maam Asta ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ni foofu la ñu gënee àddina. Mu jógee fa sanc fu ñuy wax Tuubaa Mbàkke Njokk, sanc Mbàkke Baari. Mbàkke Baari sëñ Abdou Aziz Bara moo féete woon. Fi may waxe yow sëñ Karim mi xalifa sëñ Abdou Aziz Bara moom moo jiite, moo nekk foofu. Am na dëkk bu ñuy wax Daaru Moyen, ñu gën koo xam ci Xellere. Foofu itam sancoon na fa, def fa daara. Sëriñ Cheikh Thioro moo fa dëkkoon. Fi mu ne wax sëñ Bassirou Thioro mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Thioro, moom moo dëkk foofu. Sanc fu ñuy wax Daaru Rahman te muy Mbarakan. Mbarakan aw tund la boo xam ni sëñ Abdou Lahad Bara fa la nekkoon. Sëñ Moustapha Tawfiix, ngay wax Moustapha Fatikan Bulkam, mooy foofu la nekkoon, ci suuf sëñ Bara la. Sëñ Bassirou Khoudia fi ñuy wax Touba Peteñ ci kaw tali bi, foofu nga jaar dem Tawfiix, moom itam foofu ci suuf sëñ Bara la. Ak Taysiir sëñ Modou Bara nga xam ne moo njëkk nag xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Yooyu yëpp ci sanc njaboot sëñ Bara la ak njabootam yoo xam ne ñu ngi koy dundal ba léegi. Te fenn fu nekk la taxoon mu sanc ko mooy liggéeyal sëñ bi, jàppale sëñ bi ci liggéey bi. Ndax booba Cheikh sëriñ bi am na yoo xam ne ci nekkuk sëriñ bi la, ndax moom juróom-ñeenti weer, juróom-ñeenti at rek la ko sëñ Touba jiitoo. Kon daanaka lim nekk lépp doon ko def ci nekkuk sëriñ Touba la. Nga xam daf daan liggéey di ko jox taalibe yi, ñu ko yenoo foofu di ko yóbbu ba njaareem yóbbul sëriñ bi. Bi mu demee ba sëriñ bi làqu itam, noonu la nekk ak Cheikh Moustapha di bay, di ko jàppale ci liggéeyu jumaa ji. Lu mu am jox ko ko, mu def ko ci liggéeyu jumaa ji. Bi ñuy gas raay bi itam, mbooloo moom fa yebal kenn ëppul ko mbooloo boo xam ne yebal na ko bi ñuy liggéey raay bi. Dëkk yooyu daal la soso sancoon, doon fa nag jaamu yàlla, di fa tarbiya, di fa yare, waaye di dimbali nit ñëpp itam ci li nga xam ne aajowoon nañ ko seen àddina ci wàllu am-am. Ñi nga ko bëggoon dimbal doomu aadama la, ndax da daan fa wut ay magasin di ca def lépp loo xam ne doomu aadama soxlaa bu ñëwee mu jox ko ko. Même sax ku bëggoon liggéey ci loxoom moom wutoon na benn magasin boo xam ni ay piis la ci daan def ak ay machine ñaw. Soo gisee koo xam ne da nga rafle nga ñëw, da lay woo ba nga ñëw, moom ci boppam mooy jël benn piis dagg ko ci loxo moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñaw ko daal la koy jox. Waa këram yëpp itam moo leen daan ñawal. Noonu la daan bindoo, nekkoon ku jàmbaare, koo xam ni ku bëggoon ab liggéey la. Moo tax am naa yaakaar bu baax ne métier tailleur ku koy def fokk mu barkeel, ndax moom bu fekkee ni ginnaaw du jàngale mi mu daan jàngale, nga xam ne tampom da ci defal mu darisul quraanul karim, Mouhamadul Amin Xaadimu Rasuul mu darisul quraan la ci defoon, jàngalekatu alquranul karim. Waaye ku fonkoon liggéey la ba daan liggéey ci loxoom. Su masaa di def ay tappaat itam, tappaat seng yi, ay sàkket seng, moom moo ko daajal boppam ci loxoom. Su daan defar ay mbaar moo koy daajal loxoom ci boppam. Bu daan defar ay sées, ay tablier, moo koy daajal boppam. Wax naa la itam dongo yëpp moo leen daan ñawal ci loxoom, ci machine am, toog ci machine bi di leen ñawal ay yére. Kon mu nekk nit koo xam ni ku jàmbare woon la, ku bëggoon liggéey la, koo xam nag murid saadix la woon, ku gëm lool ku tedd ki. Nga xam ne Cheikh Moustapha mi sax dafa am benn bis ndeysaan mu ni nañu fab ay dàll yital ko sëñ Baara, ndax moom daa amul dàll. Ñu ne ko Mbàkke am na ko, bu ñëw ci da ko du sol rek. Voilà, nga xam ne Pastef ak taalibeem moo taxoon mu bindoo noonu. Ci wàllu baatin bi moom, baatin du lu ñuy waxtaane, ndax nit yàlla yi yooyu indiwu leen fi, ñoom defar nit moo leen fi indi. Waaye ci defar nit googu itam, sëñ Bass Khoudia wax na ma ni Cheikh moo leen Bara di daawul fanaan benn bis te taab dina ko dal ci guddi gi, ba ñor ci guddi gi, bënn ci guddi gi. Te li ko waral mooy lori jaam yi mu daan fegu di ko yanu moo ko daan waral. Nee na itam am na benn bis boo xam ne ku tedd ki nekk na ci njaareem ne am na lu doon ñëw de, bu agsi woon, bu fi dee bàyyi, bu fi doon bàyyi kenn, li fi des du bari. Waaye mët la mi saa moom dox na suñu diggante ak moom ci wàllu bari. Foofu la féete woon sëñ Tuubaa. Rabbi ij'alni musira durri mixlaaqahu miftaaha kullil xayri. Suñ borom nag ma def mooy musiba ak balaa bu ñëwee na yem ci man, See ci sama yaram, su ko defee xéewal ak mucc ak jàmm jóge ci man dem ci jaamu Yàlla yi. Foofu la féete woon Cheikhul Khadim ci liggéey bi muy liggéeyal jaam yi, ndax wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Kon yërmande jooju la doon fexe ñëpp di ko am. Mu nekk nit koo xam ne fu mas a toog ay xale ñu ngi koy wër, te xale ku ñuy jege doo ko naqari dara, doo ko tàng, ndax xale dañoo am lu ñuy yëg. Kon foo fekk ay nit koo xam ne ay xale ngi lay wër, xamal ni nit ku neex deret nga. Ñaareel ba itam bëggan guñ ko bëgg xale, su masaa di séddale reer day tibb li ñuy ndekkee suba, dafa leen su xëyee woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw, mu toog tiim leen ñuy ndekki. Noonu la nekk woon ak ñoom, nekk bëgg mbokk koo xam ne ñi mbokk sëriñ bi itam kenn ku nekk ci ñoom turandoo wa nga am tam sant Mbàkke bokk ci njabootu sëñ bi, sëñ Bara moo la ko jëkk a tudde. Doy na fi ne diggante mag sëñ Fàllu, Alaaji Mouhamed Lamine Bara mi nga xam ne mooy nekk premier xalif ci sëti sëñ Touba yi, sëñ Bara la ko tudde, jox ko 1928 ba bi sëñ Bara génn àddina mi ngi ci ay loxoom. Ginnaaw bi la soog a ñibbisi, bi sëñ Basiru ñëwee di melaas sëñ Bara la ko gis, daal di koy jël àndaale ko. Kon loolu lépp day fi noonu mel ne sëñ Abdou Lahad mosuñu tàggoo, fu mu daan tukki moo ab sëñ Abdou Lahad xalif général des mourides ñoo daan ànd. Yaakaar naa ne ki mu tudde sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad magewu ko lu mat 20 fan ak lu topp. Kon loolu lépp day firndeel muy sëñ Chouaïbou, muy sëñ Basiru, am na ñett tudde na ko ñett. Cheikh Abdoul Khadir dafa teel a dem, sëñ ku ne sëñ Fàllu amul kum tuddewul ci njabootu Cheikhul Sëñ Abdoulahi, ñëpp tudde na leen. Loolu nag day wane ni bëgg gi mu bëggoon ak mbokk da doon ko dundal moo ko waral. Loolu lañ la mën a wax ci dëkk yeeg yu mel noonu la.
Jërëjëf Mbacke, macha Allah, am na solo lool. Mel na ni sax li nga xam ne moo nekkoon tomb bi nu mujjoon a tomb, dikk nga ci, muy relation ak njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gi. Yaatal nga ci far bu baax a baax a baax, ba indi ci lenn loo xam ne mënees na cee jàpp rek xam ni loolu nga indi Cheikh Mamadou Lamine Bara ku ko bëggoon la, muy ak mbokk, muy ki nga xam ne mooy sët bi njëkk a wuutu Serigne Touba Xaadim Rasul di Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikh Mamadou Fadal. Wax nga it relation bi nga xam ne amoon na ko ak mbokkam yooyu le ba taxoon kenn ku ci nekk di ko tuddee doom, waaye di ko ko jox mu féetewoo jàngal leen ak yar leen. Xanaa rek ñu ñëw ci taarixu Mbàkke Kajoor, ndax ñi ngi wàcc màggal Cheikh Mamadou Lamine Bara, fas yéene dem Mbàkke Kajoor, màggaluk Cheikh Mamadou Lamine sababu yóbbu ko Mbàkke Kajoor, waaye tam li nga xamante ne bi mooy ndigal la ca Cheikh Sidil Muxtaar joxe ba fii nuy wax ak yéen, ku ne xam sa digg ak moom Cheikh Sidi mu yëkkati màggal googu teg ko ci sa loxo, ngay coordonnateur bi di ko doxal. Macha allahu, kon nu maase déglu nga baaxe ñu ci ay kaddu ginnaaw taarixu màggale Mbàkke Kajoor ak di fa fàttaliku Cheikh Mamadou Lamine, naal yi nga xam ne naal nañ ko ci ak lañ cee waaj lépp.
Sababu màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci Mbàkke Kajoor, xam nga 1936 la fi bàyyi ko. Bi mu fi bàyyi ko ak léegi mi ngi nekk ci 81 at. Ki ko jëkk a wuutu di Sëriñ Modou Bara mi ngi nekk woon Touba Taysiir. Moom foofu la doon màggale màggal gi. Mi ngi doon màggal itam benn fanu tabaski bi nga xam ni ci la fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara génne àddina. Foofu la nekk doon ko fa màggale, rakam yëpp di ko fa fekk ak taalibe yi ak mbokk yëpp. Mu nekkoon jëmm joo xam ne moom sëñ Modou Bara Yàlla dafa defoon ci moom baatin ba mat sëkk ak personnalité wegeel. Mu daanaka ku ci doon moom sëñ Abdou Aziz Bara, sëñ Abdou Karim ay tut tànk lañu woon, waaye mu taxawu ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, ñi mu fab leen jox leen soxna Faat Ja min taawu Cheikhul Khadim, ñi des mu jël leen jox leen sëñ Basiir, ñi des mu yaral leen boppam ba kenn ku nekk sàmm fi nga war a jaar mu jaarale fi. Bi ba 1952 moom sëñ Modou Bara ci la génn àddina. Bi mu génnee àddina, sëñ Abdou Aziz Bara moo ko wuutu. Moom mu ñëw dundal si kër sëñ Bara gi nekkoon Mbàkke Kajoor, daal di luti sa dëkk bi, def fi juma, def fa forage, def fa mbaar moomu ñuy waxtaane, taxawu njaboot gépp tey diis ak ñoom. Yàlla dogal mu woote fa màggal gi, di ko fa def, di fa màggal.
Ba 1990. 1990 la Cheikh Abdoul Aziz Bara génn àddina. Cheikh Sidi Makhtar mii wutu ko nekk xalifa sëñ Bara. Moom it li mu jëkk a def mooy dajale njabootu sëñ Bara gi yëpp ba ñu ñëw. Mu ni leen bëggatuma dégg kenn bokk ci kër sëñ Bara naan diw mooy sama sëriñ ci biir kër gi. Na ngeen xam ne ñëpp sëñ Bara mooy seen sëriñ. Noonu laa ko bëgg a déggee, noonu laa koy doxale. Noonu itam la ko doxale. Nga xam ni ñi nga xam ne ay magam lañ ak rakkam lañu, te ay doom ci ñoom, cër yi mu leen jox ak fi mu leen teg tegu sax doom yi mu jur. Loolu firndeel li mu wax ni lépp benn la. Tabaxal sëñ Bara kër foofu ci Mbàkke Kajoor, tabaxal ko kër fii ci Guy Mbind, jënd ko kër ca Ndakaaru ci 220 millions, tabaxal ko ci Njaareem ni képp ku fi nekk Cheikh Mouhamadou Bara yaa moom kër googu. Jël njabootu sëriñ bi itam yóbbu leen Màkka ñoom ñëpp, maanaam 383 ujaaj yoo xam ne jaar nañ ci sama loxo mu yóbbu leen Màkka ci njabootu sëñ Bara ak ñeneen. Loolu lépp da ci liggéey sëriñ bi. Mu nekk nit ku jàmbaare, ku bëgg waajuram bi. Yàlla dogal bi màggalee màggal gi 2 at, ca ñetteel ba sëriñ Saliou woo ko ni ko bis bi ñuy màggal Mbàkke Kajoor damaa bëggoon ñu soppi ko, ndax sëñ bi bis bi mu gënee àddina daa nekkoon bisu tawféex ak bisu pàcc aajo. Sëñ Saliou mooy wax ni sëñ Bara bis bi mu gënee àddina day bisu tawféex ak bisu pàcc aajo. Kon su ma sañan ñu jël màggal gee bàyyi ko gi mu daan def gi génnee àddina, tey màggal bi mu ganee àddina, ndax yàlla wéy di faj aajo doomu aadama yi. Moo waral Cheikh Sidi Makhtar moom itam jël bis boobule ci ndigalu Cheikh Saliou di màggal bi mu ganee àddina muy 28 fan. Ndax ci njëlbéen wax naa la ni la foofu ci Mbàkke Kajoor dafa am ñu jaayante sëñ bi ba ñibbi Touba. Bi sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor sanc Daaru Salaam, jaar na Mbàkke Bawol mais sanc Daaru Salaam, ànd ak mag ñi ba sanc Touba. Ñooñu ci bis boobu la leen woo ne leen li ngeen di wut seen borom lépp seen borom indil na leen ko. Mooy li sëñ Cheikh Saliou Mbàkke waxoon, mooy ba mu waxee ni shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bi xawlihi rabbi asaabaka bi himmatin wala turabihim bi darsi faqat. Te loola mooy sëñ Tuubaa musta tudd ab tariixa. Mu ne yéen ñëpp koo xam ni dangaa bëgg li ma bëgg na nga toog, ndax yonent bi am na lu ma digal, mooy yoon moom awoon ak saxaaba ya naa ci aw ak yéen. Yoon woowee nag yooyu yoonu jaayante la. Jaayante nag sëñ Tuubaa sontu ko fentu ko, yonent bi la ko yàlla digal ci alxuraan ak saxaaba ya, te mu donn loolee di ko yeesalaat. Ndax yàlla moo wax ci alxuraan ni yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhil wasilata. Yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te wut wasila. Wasila nag mooy nit ki lépp lu mën a jaar ba àgg ci boroomam rek wasila la. Waaye liñ ci gën a xam gën ko cee miin mooy nit koo xam ne moo la gën a xam yàlla, gën la ko ragal te mën laa teete ba nga àgg ca moom. Bi yàlla wàccee aaya boobu, saxaaba yi dégg ko ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ñun de dañoo ñëw ngir jaayante ak yow, waaye jaayante gi yàlla digle dañoo bëgg am loo ñu ci fàggul. Mun leen lan la? Muy dañoo bëgg nga fàggul ñu ci ku jaayante ak yow suñ dee dem aljanna. Yonente bi alayhi salaam leen loolu ci loxo suñu borom la nekk, ndax moom ma àjjana moom ma sawara. Yàlla daal di wàccaat bay alquran karim ne aha kay mën naa nekk inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ila axiril aaya. Kon ku jébbalu dem àjjana waxe suñ borom la digganteem ak yonente bi, waaye du waxe Sëñ Tuubaa. Daal nag ni bi ginnaaw ku ci jébbalu am mu ni fastabshiru bi bay'ikum allazi bay'atum bihi. Kan léegi li ngeen jaayante xanaa war ngeen ci am mbégte. Bis boobu nag ña ngi jaayante woon ak sëñ bi, nga xam ni wut seen borom a taxoon. Bi sëñ bi génn ñëwee àddina, Cheikh moom leen Bara la leen ni li ngeen wut seen borom gan gi ñëw andil na leen ko, kaay leen ngeen yeew kit kenn ku ne delluwaat sa kër, soo demee ngay defaraat aw nit. Kon bisu tawféex la, bisu ndimbal la, bisu faj aajo la. Moo tax sëriñ bi woote ko Cheikh Sidi Makhtar. Ni mu ko wootee itam ci ñetti anam la ko teg, ñetti fànn. Mooy bu njëkk bi ñaanal ko, bu ñaareel bi mooy fàttaliku ko, bu ñetteel bi mooy sant ko. Bu njëkk bi muy ñaan bi, xam ngeen ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni nit su génnee àddina jëfam yépp dagg na ba mu des yu mel nii may bëgg a wax: nga tabax jumaa, wala nga tabaxub teen, wala nga defar yoon wu nit ñiy jaar, wala loo xam ne amal nit ñi njariñ seen sa ginnaaw, wala nga bàyyi njaboot goo xam ne dañ lay ñaanal yàlla, ñaan googu du ko delloo dala ci jotal. Waaye nag ñu ngi ko jaay ci alxuraanul karim ak xasiday sëriñ bi ak tudd yàlla ak sant ko ak jéggalu ko ak sàbbal ko, ci dañ koy jaarale.
Mooy bisu mooy ñaan bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy fàttaliku ko. Xam nga Yàlla na ñuy wax ci Alxuraan ni waskur fil kitaab yi diw, waskur fil kitaab Idrissa, waskur fil Ismaila. Yooyu yëpp li ci Yàlla jublu mooy ñu fàttaliku seen jikko yu rafet ya, melokaani yonent yi nga xam ne moo ne ci ñoom, lépp dara génn ci makaarimul axlaaq. Buy wax naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, makaarimul axlaaq ji moo tax mu koy wax. Te yonente bi ñu ko laajee ni ko lu la Yàlla yónni, muy innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq. Kon makaarimul axlaaq boobu nekkoon ci yonent yi, nekk ci góor Yàlla yi, nekk ci sëriñ bi, nekk ci Cheikh Mouhamadou Lamine, moom lañ bëgg it waxtaane ko, fàttaliku ko ci bis bu màgg boobule. Bi ñetteel bi mooy sant, ndax sëriñ bi Cheikh Sidi Makhtar dafa wax ni li nga xam ni suñu borom defal na ko ko, jaarale ko ci waajuramu tedd bi, waajuram defal ko ko, defal ko kenn ci ay doomam. Mu fas ko yéene sant nag, woo di ci woo jullit yëpp ñu ànd ak moom ci cant gi, muy bisu sant, ndax la in shakartum la azidannakum. Kon ci ñetti anam yooyu la sëriñ bi wootee màggal gi. Lii moo tax mu woote ko, bis bi sëriñ bi ganee àddina, te moom Cheikh Sidi Makhtar sax Mbàkke Kajoor la ganee àddina, mooy ab dëkkam. Loolu moo waral tënku ci ñett yooyu, fàttaliku ko, ñaanal ko ak sant ko. Loolu moo waral màggal gi. Taarixu Mbàkke Kajoor nag, daanaka fu dul Mbàkke Bawol mën nga wax ni Mbàkke Kajoor moo la mag, ndax Maba Jaxu dafa woote woon benn coalition, maanaam kilifa yi diine ne ci àddina bi yëpp da leen a woowoon ci Sénégal ngir ñu def benn force mën a combattre tubaab bi. Ñëpp dem wuyu ji ko, ñu bari wuyu ji nañ ko ci. Maam Mor Anta Sali bokkoon na ci ñëpp dem wuyu ji ko. Ba mu fa demee dëkk fa woon, dafaa demoon ngir loolu rek. Soxna Jaara foofu wala faatu, ñu yóbbu ko Poroxaan googee, ndax Poroxaan lañ fa rob Soxna Jaara. Bi mu koy gërëm daal ni ki tëdd fi def Furxaan la. Furxaan mooy ay xuraan, moo waral tur Poroxaan bi, waaye armeel la woon boobu. Léegi Lat Joor it fa la nekkoon, demoon wuyu ji woote boobee. Ba yëf yee jeexee nag, ba Lat Joor bëgg a ñibbisiwaat Kajoor, ci la wax Maba ni ko su ma sañoon am koo xam ni dañuy ànd dem Kajoor, mu may jàngale sama lislaam. Fi ñu waxee ñoom ñaar ci biir néeg, Maam Mor Anta Sali dugg si ci biir néeg bi, mun ko ak kii di sa mbokk la, mun ko sama mbokk la, waaye dañoo sax juboo ma ak moom far bokk ci. Kon ci la ñu ànd ñoom ñaar ñibbi si Kajoor. Bi ñu ñëwee, Lat Joor mi ngi dem kër Amadou Yàlla, foofu la daloon. Maam Mor Anta Sali nekk Pataar. Waaye ñaari penc yi xaw a jige, mu ni ab buur ak sëriñ mun ñoo bokk penc, daal di sàkk ñu wutal ko beneen suuf. Ci la Lat Joor sàkkoo ci waa ci la ñu nekk foofu. Bi mu jëkkee ñëw sax dalul du Mbàkke Kajoor la dal. Xam nga Ngébbal, boo jógee Darou Manane di dem Ngébbal, am na benn tabax booy sëñ tabax sañ sa wetu ndeyjoor, foofee la jëkkëru nekk, fa lañ ko jëkk a indi. Bi mu toogee daal di xool ay xandeer ni fi ab gent la, te yàgg-yàgg seen borom dana delsi, kon nañ ma wutal feneen. Ci lañ ko soog a indi leen Mbàkke Kajoor googu, muy 1880. Mu nekk fa nag, bu Lat Joor soxlaa àtte li mu daan toog kii, ndax xaadi la woon, juge la woon, mu àtteel ko, di jàngale, di yare. Muy daara ju mag a mag a mag joo xam ne ku nekk jaar na fa ci daara jooju. Ku mel ni maam Abdou Cissé Pire, maam Abdou Cissé Jaamal, ñoom ñaar ñoo bokk ay rakk lañ, mag ak rakk lañ, waaye dañoo jubóowoon di ànd fu ñuy dem di jàng, ñu daan ànd ak maam Tafsir Sakho, maam sëñ Abib Sakho. Waaw, maam sëñ Abib Sakho du Tafsir de, am na beneen tur, dégg nga, ñooñu ñëpp. Waaye Tafsir mooy ku dégg alxuraan rek di ko nu mu tuddati. Waaw, ñoom ñëpp jaar nañ ci daara jooju di fa jàng. Am na ñeneen ñi nga xam ne boo ko jébbul ci sëriñ bi, jàng moo leen fa indi woon, waaye ñu gis li Yàlla def ci sëriñ bi, ñu daal topp sëriñ bi, daal di jébbalu ci boppam. Fa la nekk, am fa 3 at, daal di génne àddina. Waxoon ku tedd ki ni ko su ma génne àddina na nga ma yóbbu Deqale. Sëñ bi ni ko daal di ko fa yóbbu Deqale. Ci ginnaaw bi sëñ bi am fa diir nag, daal di fay jóge ñibbi si Mbàkke Bawol, dem sañ ci Daaru Salaam. Indi sëñ Mbàkke Ibra, rakk la ci Mamour Anta Sali, ni ko kaay yeetu daara ji, mooy bàyyi sëñ Abibu ak sëñ Amar Fall Mbàkke seen waajur. Ci ginnaaw bi maam Thierno mu yabal 1912, maam Thierno fa la dëkkoon, mu ne ko demal sañc Daaru Musti te bàyyee foofu sëñ Mbàkke Ibra. Maam Thierno génn foofu 1912 dem sañc Daarul Muxti, ni ko lu ne dana la fa fekk, lu ma am rek dana la fa fekk. Daal di wax sëñ Baara nag 1913 yabal ko foofu ci mbokkam yooyu, moom dem wettali leen, dëkkandoo ak ñoom. Loolu mooy histoire Mbàkke Kajoor. 1836 Lat Joor fekk na ko foofu bi mu dem ci bi muy xare ji, fekk na ko fa moom itam jaar fa, daal di faatu ji, sëñ bi ñaanal ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall foofu la jëkk fekk sëñ Touba, Sëñ Adama Gueye mi njëkk jébal foofu la jébbaloo. Dafa mel ni kon yoonu murid foofu lañ ko yeesalaate. Juddoo wu fi de, dañuy wax ne fa la juddoo, loolu maa ngi koy wax sax, waaye yoonu murid ci yonente bi alayhi salaam la juddoo, jotaay bi mu am nag saxaaba yi, waaye foofu lañ ko yeesalaate la ñu war di wax. Waaw, njuumte du weesu, mais sëñ Tuubaa bañ ko ne kañ la juddu woon, biñ ko laajee yoon ya, dafa wax, da ko delloo lépp ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni foofu la juddoo ca moom. Bañ ko ne laajee lan mooy base bi itam, dañ al imaanu, al islaamu, al ihsaanu. Kon dañ naan yoonu murit Mbàkke Kajoor foofu la yeesal, foofu la ko sëñ bi yeesalaate. Waaw, kon loolu lañ la mën a wax rek, sëriñ bi di am mbégte bu baax.
Kon baaxee nu kàddu tëj tey rek.
Baax, kàddu yi may tëje mooy sant leen yéen télévision Mafatihul Bichri, am di yéen mbégte bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, ndax gis nañ ñaare liggéeyu sëriñ bi, liggéeyu lislaam yi, fu ñu koy defee rek gis nañ leen suñu wet. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di wax rek nga sant Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla booleeg sëriñ bi ba noppi defal ñu kilifa goo xam ne mat na kilifa, muy Cheikh Sidi Makhtar Mbacké. Lu nit di taamu ci sa kilifa rek mi ngi ci moom. Ñu fas yéene ni ko dann rek topp ci ginnaawam, te di ñaan Yàlla mosuñu ko mooy ndigalam ci wax, mosuñu ko mooy ndigal ci jëf, te ñaanu Yàlla mooy ko mukk ci àddina. Ñuy ñaan ñëpp yi ñu ñaanal ñu loolu, tey sant di gërëm, di ñaan suñu borom ñu àgg ci màggal gi te weesu ko ak jàmm bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tam bañ a am benn rëq-rëq bi jaay sidna ma barke Cheikhul Khadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ke yow itam noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan ci barkeb Serigne Touba Xadim Rasoul sunu borom taxawu la ba naal yi nga naal fas yéene ko ànd ak sa waajur bu baax wi Cheikh Sidil Mokhtar, nga yeggale kook sa sago te ànd kook taalibe Serigne Touba yépp. Di siyaar mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan ci télévision Mafatihul Bichri ci seen émission gëstu mag ñi. Tey gis ngeen li ñu sëriñ bi indil ci sunu jàmbaar jooju, sunu maam ju baax jooju, sunu sëriñ bu tedd boobu di Cheikh Mouhamadou Lamine, te mu doon jikko yoo xam ne benn bu nekk rek ci sëriñ bi wax boo ko jëlee man caa roy jariñu ca àddina ak alaxira. Ñoo ngi ñaan yal na Yàlla taaf ñu ci barkeem, di ñaanal bu baax Sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen sant bu di leen gërëm. Àndoon ak góor a jàlloo ci caméra bi, ci micro bi seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye, géwélu Xaadim Rasul. Kon xam naa fu waaye nekk di xool télévision Mafatihul Bichri, tàllal fas ci soxla yi sëriñ bi ñaanal ñu. Bisimilah.
Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leena bég. Lii faggu sax mayewu ko, ite ju réy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayab nawet bu jag.